Asalaamaaleykum sunu waa internet, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu wér, di jégalu nag ci yéex a dugal vidéo yi ñuy def, mais dina nekkoon ci ay liggéey rek, liggéey yu am solo, maanaam période bac beeg période BFEM bi dañ doon liggéeyal ak ay élèves ba Yàlla def na sax ñi ñu doon def bac bi ñu bëri jaral nañ ci, macha Allah, ñu ngi koy sant Yàlla bu baax. BFEM moom dañuy xaar résultat, mais nag di leen wax ni nag maanaam ñaan am na ñaan boo xamante ni boo koy def, maanaam bu examen bi passé, boo jour bi nga paree examen nga koy def. Après incha Allah rabi ñiy corriger nañ la bàyyi xel ba di nga mën a réussir, di nga mën a bokk si ñuy réussir. Macha Allah, macha Allah, di ciy profité nag di ko may suñu mbokku élèves yi di def BFEM, parce que ñoom seen bos génnagul, seen BFEM génnagul, mais buñ si profité ci secret bi nii, buñ ko gaawee jot, incha Allah rabi Yàlla dina def jàmm seen si seen examen bi. Te instant yi gars yi corrigé guñu affaire yi, wala ñu koy corrigé. Waaw, balaa BFEM, balaa résultat yi di délibération yi di jot rek, defal loolu noonu. Secret moom fépp foo toog rek nga koy wax. Kon nga pare nga examen, fépp foo toog rek, wala concours, loolu lépp loo def pour jël ndam rek, fépp foo toog del wax bisimilahi rahmaani rahim, asbunallahu wa nimal wakilu, bisimilahi rahmaani rahim, asbunallahu wa nimal wakilu, bisimilahi rahmaani rahim, asbunallahu wa nimal wakilu. Bu soobee Yàlla, boo ko def trois fois baax na, boo ko defee sept fois baax na, doo ko mënti def, fépp foo mënti toog, sa xel su demee ci examen bi rek, waxal loolu noonu. De ce fait incha Allah rabbi Yàlla dina la jàppale. Nouvelle bu neex moo lay bett si nouvelle bu neex, te bu nekkee si examen bi nga ko yéene, incha Allah rabbi nouvelle bi si examen bi lay jógee ñëw bu soobee Yàlla. Te loolu moom nouvelle bu jógee si examen bu baax moom mooy nga réussir, te boo réussir moom, waaw, danaka waaw, loolu daal moo nekkoon sa bopp, mooy loolu noonu. Waaw, di leen siyaare nag, di leen wax ngeen abonné, di leen abonné sama chaîne bi, ngeen di partager vidéo yi pour seen yeneen mbokk yi def examen wala yi def concours. Lépp loo mënti def rek, jëlal secret bi nii, incha Allah rabbi Yàlla dina si jàppale. Wala tamit am na beneen boo xamante ni boobu booy dem def examen si jour bi nga war a def examen nga koy def. Da ngay jël sa bic, da ngay jël sa bic, boo julee fajar, fajar teel nga jël sa bic, nga wax bisimilah. Ba nga julli ba pare, boo jullee ba pare, après nga wax bisimilah rahmaani rahim, nga commencé nga wax innahu min Suleymaan wa innahu bisimilah rahmaani rahim 70 fois. Après nga ëpp ko si bic bi, nga dem defi examen, di nga am ndam. Macha Allah, macha Allah, dama koy ñëw répété waat pour ñi nga xamante ni mënuñoo comprendre. Da ngay wax, da ngay julli ba pare nga wax bisimilah rahmaani rahim, après nga wax, da ngay wax innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Moom ngay wax ci sa bic bi 70 fois. Bic bi nag nga moytu mu wadd wala nga dóor ko si toilette wala mu laal yu mel ni ay sobe yooyu noonu, parce que yooyu moom wax dëgg Yàlla day yàq. Di leen ñaan nag, di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi, ngeen abonné ci chaîne bi, ngeen partagé seen mbokk yëpp jot ci. Ngeen di ñu bañ di laaj, ñun duñuy def ay seetlu, ñun duñuy seetlu, ñun ñuy joxe ay secret mais duñuy seetlu. Ok, jërë ngeen jëf.